Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Mbokk yi ci groupe bi di Alhidaya, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax kontaan nañ bu baax ci daje bi ñuy dajawaat ak yéen. Te daje bi du dara ngir fàttalante ci sunu wàllu mbiru diine. Te nag ñu xalaatoon ñu fàttalante ak yéen benn xadis boo xam ni ci xadis yonent Yàlla bi la, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di xadis boo xam ni xadis bu am solo la, di xadisu Abu Hurayra, imaamul Buxaari ak imaamu Muslim rahmatullahi alal jamii daal di koy solo ci seen téere. Te xadis boobu li muy wax mooy relation bi war a dox diggante jullit ak jullit, di ak jullit ak moroom ka. Ñu ngi jéggalu 15 minute yi nga xam ni retard nañ ko, ndax dañoo xawoon jàpp tuuti. Kon lu ñu def lu dul jublu ci dars bi, incha Allah. Yaakaar naa fii ak 17 heures lañ am heure Dakar. Exposition bi du yàgg, incha Allah. Buñ ci noppee, ku ci am laaj, moo xam laaj bu dem ci dars bi la, nga daal di koy laaj, wala bu génn dars bi la, ñu daal di koy tontu, incha Allah. Beneen bi, buñ toogee ba heure bi jeex tamit, comme ko xam ngeen ni mbiru WhatsApp la, nit ñi bokkuñu fi ñu nekk, dañuy jéggalu rek, ñu xam ni heure bi bu jotee rek dañuy yemale foofu jotaay bi beneen yoon, incha Allah, ndax mën nañoo fekk tamit ñu nekk ci lu mel nii ci beneen groupe, wala ñu nekk ci leneen. Aywa, barakallahu fiikum wa jazakum allahu xayra. Alhamdulillah. Li ñu bëgg a leeral tey mooy xadiisu Abu Hurayra bu nekk ci saxiixu Muslim ak ci saxiixul Buxaari. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: xaqul muslimi ala almuslimi xamsun: raddu salaami wa iyaadatu almaridi wa ittibaacu aljanaizi wa ijaabatu dacwa. Ci beneen riwaaya dafa ne wa ijaabatu dacwa, moo ne ida stansaxaka fansaxhu, wa tashmiitu al aatish. Muttafaqun alayhi. Yaakaar naa déglu ngeen introduction biñ ci def. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne xaqul muslim, ak jullit, alal muslim, ci jullit, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, mu ne xamsun, juróom la. Loolu lislaam bari na loo xam ne da koy wax, di daal di lim ay mbir, di ko utal, tudd ay mbir, di ko utal ay lim. Am na yoo xam ne buñ ko tuddee utal ko lim, ca lim ba la ñuy yem, ca lim ba la ñuy yem. Am na yoo xam ne boo ko lislaam tuddee utal ko lim, du caage ni lim ba fa la ñuy yem, mais lim ba misaal lay doon. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaqul muslim alal muslim, mu ne xamsun. Balaa ñoo ñëw ci loolu, dañuy njëkk a ñëw ci àq mooy lan. Àq ci boppam, borom bi subhanahu wa taala nee na: wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Mooy warteef, mooy loo xam ne daanaka farata la ci yow ngir nga def ko. Borom bi subhanahu wa taala nee na àq la ci man, devoir la ci man, ma dimbali samay jaam yi nga xam ni ay jullit lañ. Loolu àq la, maanaam waajib la. Àq boobu nag du keneen ku tiim Yàlla moom moo ko teg, déedéet. Yàlla ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci lewetam la teg loolu boppam subhanahu wa taala. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis tamit ne ci saxiixul Buxaari, bis dafa àndoon ak Muaz bun Jabal radiyallahu anhu, mu toggalikook moom ci benn mbaam, ñu supporté wante. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax Muaz, mu ne ko: yaa Muaz, atadri ma xaqullahi ala al ibadi wa xaqu al ibadi ala Allah?
Waa yow Muaz, ba xam-xam nga lan mooy àqu Yàlla ci ay jaamam, waaye ba xam-xam nga lan mooy àqu jaam ñi ci seen boroom subhanahu wa taala? Laaj bu am solo, laaj bu rëy. Muaz ne ko allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla ak yonantaam day ñoo ko xam. Boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii dañuy wax ni jamono bi yonent bi di dund, wax jooju mën nga koo wax, mooy allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla ak yonantaam ñoo xam. Comme que yonent bi faatu na, danga naan allahu a'lam yem foofu, ndax yonent bi nit la, kon doo ko weesale ci maqaama yi doomu aadama, ndax moom ci boppam moo ko wax: laa tatruni kama atrati nasara innama ana abd, kama atrati nasara innama ana abd faqulu abdullahi wa rasul. Bu leen ëppal ci man comme ni nasaraan yi ëppalee ci Isa, ndax ñoom dañoo ne doomu Yàlla la, man nag jaamub Yàlla la, ndawam la. Yonent Yàlla bi ko Muaz tontoo loolu, mu ne xaqullahi ala al ibaadi, aqu Yàlla ci jaam ñi, jaam ñi li ñu yoreel seen boroom mooy lan? Mooy an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'an, mooy ñu jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. Loolu droit la boo xam ni doomu aadama yi ñoo ko yoreel seen boroom. Mooy jaamu Yàlla dafa war ci ñun ñu def ko. Moo tax julli dafa war, woor dafa war, aji Makka dafa war, génne azaka dafa war, waaye day reposé wu tamit ci ñaari kenoy am solo, mooy nang ko xam, nang ko man. Charte jaamu Yàlla mooy loolu, mooy nang ko xam, nang ko mën. Ndax tey da ngay gëm ni aji Màkka danga ko war a def, mais amoo passe pour dem, waaye danga koy gëm. Waaye bis boo ko amee nag, bis boo ko amee nag day taxaw mu nekk loo xam ni loo war a def la. Kon li ak jaam ñi ci seen boroom mooy an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'an. Moo tax Yàlla digal na ko ci alquran ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara, te bu leen ko bokkaale ak leen. Waaye lan mooy xaqullahi ala al ibad, wala lan mooy xaqul ibad, wala xaqullahi ala al ibad, lan mooy aqu Yàlla ci ay jaamam? Yàlla moom ban droit la yoreel ay jaamam bu ko jaam ñi jaamu ba noppi? Loolu mooy lan? Mooy an laa yu'azziba man laa yushrik bihi shay'an. Mooy Yàlla boo ko jaamoo ba noppi daf laa war a xéewale kër gi di aljanna, yool la, fay la, jéggal la, nangul la sa tuub, tabbil la aljanna. Mooy mu bañ a mbugal képp koo xam ni danga koo jaamu te bokkaale ko ak dara. Moo tax loolu àq la boo xam ne Yàlla moo ko yoreel ay jaamam. Kon ñun yoreel nañ Yàlla ay àq, waaye Yàlla yoreel nañ ay àq. Àq yi nag lépp li ñu tuddee xaqal afdaliya la. Yàlla moo ko teg boppam, du ñun ñoo ko ko teg, du keneen moo ko ko teg, ci mbaaxam la ko tegee boppam. Mi ngi mel ni nizar, te Yàlla farataal na ci yow na nga julli, Yàlla farataal na ci yow na nga woor, waaye am na farata boo xam ne yow yaa koy teg sa bopp. Loolu mooy nizar, mooy an tuujiba ala nafsika ma laysa bi waajib fil asli, mooy nga teg sa bopp loo xam ni farata la ci yow. Léegi masalan nga ne man kat damay examen, su ma amee mention très bien wala mention bien wala passable boo xam boo mënti am rek dinaa woor 3 fan. Koor moom lu war la, waaye nga jël 3 fan yooyu ne danga koy woor ngir xéewal bi la Yàlla defal, loolu ci boppam yow yaa ko teg sa bopp, loolu war la bu lu war la, bu boobaa nga daal di koy motal. Kon lu mel noonu moo tax borom bi ne képp ko xam ne jaamu nga ma te bokkaale ma ak dara, bokkaale ma ak lenn, war na ci man ma tabbi la aljanna. Kon loolu moom mooy xaq. Kon xaqul muslim alal muslim nag mooy lan? Ak jullit ak jullit moom mooy lan? Boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jami wax nañ ni àq yooyu dafa am yoo xam ni farata la, am na àq yoo xam ni fardu ayn la, am na àq yoo xam ni fardu kifaaya la, am na yoo xam ni mustahab la. Ñetti àtte la am. Àq jullit ci jullit am na yoo xam ni faratay jëmm la, danga ko war a wàccoo, yow yaa ko war a wàccoo. Am na àq jullit ak jullit yoo xam ni Boo ko amee ñu ko taxawee mu wàcc ñi ci des, loolu lañ tuddee fardu kifaaya, farata boo xam ne dana doy bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñi ci des. Am na ak yoo xam ni loolu mustahab la, boo ko defee moom mooy li gën, ba boo ko defee moom mooy li gën. Kon boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii dañoo xaaj ak yooyu def ko ñetti anam. Benn bi fardu ayn la, benn bi fardu kifaaya la, benn bi mustahab la. Fardu ayn bi moom mooy lan? Comme ni ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni, mu ne xaqul muslimi ala al Muslim, mu ne xamsun. Bi mu njëkk jiite mu ne raddu salaam, mooy delloo ab nuyoo. Tey nit bu ñëwee nuyu la, romb la, nee la assalaamu aleykum, yow kese yaa fa nekk, farata la ci yow nga ne ko wa aleykum salaam, te daal di koy fay nuyoo. Kooku fardu ayn la, raddu salaam. Wa iyaadatul maridi, li nga xam ne mooy seeti ko feebar, àq la boo xam ne amel nga ko sa mbokk jullit, waaye dañ koo sopp, nekkul loo xam ne tey boo ko deful yëg nga am na kenn ci mbokk jullit yi ko feebar, seeti woo ko, da nga ci am bàkkaar. Kooku lu ñu sopp la, lu ñu sopp la. La moo ci fardu kifaaya mooy lu mel ni ittibaaul janaiz, mooy nga topp néew, néew ba faatu na, sang bi jullee bi, loolu fardu kifaaya la. Foo am ñu ko taxawee, bu amee ñu ko taxawee, yow xëy na am nga beneen ngant, benn ngant moo tax teewoo, loolu bu amee ñu ko taxawee loolu fardu kifaaya lay doon. Kon boroom xam-xam yi dañ koo xaaj ay xaaj. Am na loo xam ne fardu ayn la, am na loo xam ne fardu kifaaya la, am na loo xam ni mustahab la. Kon jullit ñi dañoo war a defar seen diggante. Borom bi subhanahu wa taala boo xee ni innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, jullit ñi de ñooy ay mbokk, kon dañu yëwënal seen diggante. Jullit ñi ay mbokk lañ, nañ yëwënal seen diggante. Bokk na ci yëwënal diggante nit jullit ak jullit moo di di nuyuwante, di seeti wante, nawloo wante. Bul ne man maay diw, kee mooy diw, feebar na, sama yoon nekku ci, moom diw la, man maay diw, faatu na, duma dem ca rob ba. Déedéet, loolu ay droit la yoo xam ne donc war a yoreel sa mbokk jullit. Moo tax jullit ñëpp ñoo yem, jullit ñëpp ñoo yem. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa. Nee na ku xees ki gënul ku ñuul ki, arab bi gënul ki nga xam ne du arab. Fi ñu gënante mooy ci ragal borom bi subhanahu wa taala. Kon ñoom ñoo yem, ñoom ñoo yem. Borom bi subhanahu wa taala mu ne inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Maa leen def ay giir ak ay xeet ak ay waaso, def ñiy xees, def ñiy ñuul, def ñiy njool, def ñiy gàtt, ñi dëkk Afrique, ñi dëkk Europe, ñi dëkk Asie, ñi dëkk feneen. Waaye ki gën ci yéen, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal borom bi subhanahu wa taala. Kon nit ki ni nga jàppee sa bopp ngay jàpp, nga koy jàppee. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci beneen xadis: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi min alxayri. Kenn ci ngëmam du mat lu lim bëggal boppam lay bëggal mbokk jullitam. Kon mi ngi noonu. Kon yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne ak bi ci njëkk mooy raddu salaam, delloo nuyoo. Nuyoo nag bi nga xam ne mooy nuyoob lislaam mooy bi ñu Yàlla tànnal, bi ñu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tànnal. Borom bi tànnal nañu nuyoo bii nga xam ne mooy assalaamu aleykum. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal nañu nuyoo bi nga xam ne moom mooy assalaamu aleykum. Ndax nit ku nekk fi nga li nga xeet bi nga bokk am nga ci façon nuyoo boo fay nuyoo. Am na façon nuyoo booy nuyoo. Nuyoo aada la, nuyoo bu dagan la, waaye balaa moo dagan dafa war a nekk diggante ay jullit. Bii lañ war a jiital, bii moom mooy bi gën, mooy assalaamu aleykum. Benn tur la ci turu borom bi subhanahu wa taala, mooy assalaam.
Moom mooy ki mucc, moom borom bi subhanahu wa taala, te mooy musale, mooy salaam. Yàlla fa mucc ci lépp luy manqué manqué, lépp loo xam ne manqué manqué la, daf cee mucc moom borom bi subhanahu wa taala, te moom mooy musal nit ñi, te moom mooy musal doomu aadama yi, mooy musal mbindaa foonam mi. Kon tur la ci Yàlla, melokaan la ci borom bi subhanahu wa taala. Benn ñaareel bi du'a la, ñaan la. Nga yoo ñëw nit, gis nit ki ne ko assalaamu aleykum, jàmm, yiw, mucc Yàlla na nekk ci yow. Loolu ñaan gu rëy la. Loolu boo ko waxee nit rek mooy yéene nga ko loolu. Assalaamu aleykum. Moo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaari nit bu ñu tongoo, ki njëkk a tàmbali nuyoo rek kooku mooy ki gën. Ki njëkk a tàmbalee nuyoo rek kooku mooy ki gën. Bu boobaa ñaari nitam buñ tongoon, kenn ki dajeek moroom ko daal ko ne assalaamu aleykum, xuloo ba jeex na ci lislaam, xuloo ba jeex na ci lislaam. Assalaamu aleykum. Ba pare borom bi subhanahu wa taala moo ne wa taxiyatuhum fiha salaam, wa taxiyatuhum, seen nuyoo, fiha ci aljanna ba, salaam, mooy jàmm. Gis nga Yàlla nee na ci alquranul karim ba léegi illa salaaman salaama, aljanna kenn du fa dégg lu dul salaaman salaaman, jàmm rek lañ fay dégg, jàmm rek. Salaamun qawlan min rabbir rahim, jàmm boo xam ne mi ngi jóge ci kàddu Yàlla mi nga xam ne moom mooy boroom yërmaane te moom mooy ki yërëme. Kon ñaan bu rëy la, ñaan bu màgg la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa tooga nag ay saxaabam, am ku ñëw ne assalaamu aleykum, mu ne ashara. Ku ñëw ne assalaamu aleykum nuyoo, mu ne 10, maa am na 10 tiyaaba. Keneen ñëw ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, moo ne 20, 20. Am keneen ku ñëw ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mu ne 30, mu ne fanweer, fanweeri tiyaaba. Kon nuyoo bu màgg la, nuyoo la boo xam ne Yàlla moo ñu ko tànnal, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu ko tànnal. Kon nañuy nuyoo wante li nga xam ne moom mooy nuyoo bi rot ci lislaam. Moo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen julli ñi du dugg aljanna, li ñuy tuddee du xoolan awwaliyan, kenn ci yéen du dugg aljanna dugg gu njëkk, maanaam faatu rek dugg aljanna, lu dul da ngeen bëggante. Mu ne awala adullukum ala amrin ida faaltum taxaababtum, xanaa doo la ñëw ma tegtal leen mbir boo xam ne boo leen ko defee da ngeen di bëggante. Ñu ne ahankañ yow yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg nañ lool kay. Mu ne afshu salaama baynakum, na ngeen di wesaare nuyoo seen diggante. Nuyoo bi nag ci kàddu gi lay yem. Góor du jox loxo jigéen, jigéen du jox loxo góor koo xam ne du maxramam, du ko jox loxo. Kon nuyoo bi mi ngi nekk asalaamaaleykum. Nit tamit bu fekkee dafa nekk ko war, dafa yéeg ci oto, dafa yéeg ci fas, mu romb ay nit ñu nekk yoo xam dañuy dox seeni tànk, teggin bi mooy kuy yéeg ci kaw moom mooy nuyu, moom moo war romb nit ñi ne leen asalaamaaleykum. Kiy dox moom bu fekkee dafa romb ay nit ñu toog, moom miy dox moo war a fekk nit ñi toog ne leen asalaamaaleykum. Lii mooy tegginu lislaam. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam sax daan na dem ba moom sax bu rombee ay nit ñu toog dafay bàyyi yoonam, daal di ñëw nuyoo soog a romb, daal di ñëw nuyoo soog a romb. Même bu fekkoon ay xale sax di foo, day bàyyi yoonam daal di ñëw nuyu xale yi, kaf ak ñoom, waxtaan ak ñoom, daal di continuer ci yoonam. Kon loolu dafa bokk ci luñ tuddee aadaabu salaam. Afsu salaama baynakum mooy nañuy wesaare li nga xam ne mooy nuyoonte ci sunu biir. Ñaari nit buñ doon dox ba am lenn lu dox seen diggante, poto lampe masalan, wala ñu doon dox ba ci yàgg am oto bu jaar seen diggante, wala nit jaar seen diggante, bokk na ci sunna nga newaat nit ki assalaamu aleykum. Moo tax ngay gis nit ci WhatsApp yi nii, ci réseaux sociaux yi, ci kii, ci groupe bi, nit day dugg ne asalaamaaleykum, wax li muy wax ba pare, bu pare ne asalaamaaleykum. Tàmbali bi asalaamaaleykum lay doon, waaye tëj bi asalaamaaleykum lay doon. Loolu identité war na ci julli ñi, ndax dañoo war a am ay vocabulaire yoo xam ne dañ ko war a tàmm.
Bokk na nag ci li ñu war a tàmm di ko tàmmal sunu njaboot mooy di nuyoo nuyoo ju bari, waaye di nuyoo ci assalaamu aleykum wa rahmatullah. Moom it mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Loolu lañu Yàlla digal, loolu lañu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal. Benn nit bu ñoo fekk mbooloo tamit nuyu leen ne leen assalaamu aleykum, kenn bu leen fayee doy na. Benn nit bu ñëwee fekk jigéen, ñetti jigéen masalan wala ñeent ak tax benn góor taxaw, mu ñëw nuyoo asalaamaaleykum, yóbbaale na leen ñoom ñëpp. Benn jullit ci mbooloo yéeféer, benn jullit ci benn mbooloo yéeféer, jullit bi bu ñëwee ne asalaamaaleykum, nuyu bi adresse bi xaqiqatan jullit bi moo ko moom, mais day yóbbaale ñi ci des. Loolu bokkul ak dara ñëw ne maa ngi tàmbali nuyoo ki nga xam ne mooy nasaraan bi wala kaafir bi. Ndax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tabda'uhum bisalaam aw kama qaal, bu leen leen njëkk a wax assalaamu aleykum. Waaye nag boo leen leen ñoom bu ñu leen ñëwee ne leen assalaamu aleykum, na ngeen ne wa aleykum. Waaye benn jullit bu nekkee ci mbooloo ay yéefar, am nga xaq daal ne assalaamu aleykum, nuyu daal di romb dem. Kon loolu ay masala la yoo xam ni dafay dellu ci li nga xam ne moom mooy tegginu nuyoo. Kon xaqul Muslim alal Muslim mooy raddu salaam, delloo nuyoo. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareelu tomb bi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne xaqul Muslim alal Muslim xamsu, mu ne raddu salaam. Ñaareel bi mu ne wa iyadatul maridi, mooy seeti ku feebar. Seeti ku feebar dafa bëri ay tiyaaba lool. Yéen borom bi subhanahu wa taala ci xadisul qudusi nee na yow sama jaam feebar naa te seet si woo ma, lu tax? Waaw, lu tax? Bi maanaa lim bëgg mooy sama jaam feebar na te seeti woo ko. Ndax nit ci boppam dafay soxla ay mbokkam, dafay soxla ay nit ni moom. Moo tax nit benn chaîne la. Boo gisee yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit ñi ni ñu war a mel mooy comme tabax, comme tabax. Mu ne kal bunyaan, dañoo war a mel ni tabax. Tey tabax dañuy doolewante, brique yi dañuy mottaliwante rek. Amul benn brique buy taxaw ne man maa tax kër gi daanuwul. Benn brique mënu koo wax. Buñ fa dindi rek day fi affaiblir bâtiment bi. Jullit ñi tamit noonu lañ, bu ñu manqué kenn rek jullit ñi dañuy faiblir. Moo tax mu ne jullit ñi kal bunyaan, kal bunyaan. Mu ne bu fekkente ni benn cër ci doomu aadama feebar na, yeneen cër yëpp dañ koy yëg. Tey bëñu nit bu mettee, bopp bi da koy yëg, loxo bi mën na koo yëg, du nelaw. Bu loxo bi mettee noonu, bu tànk bi mettee noonu, parce que benn chaîne la. Doomu aadama itam, julli ñi tamit noonu lañ mel. Kon bu kenn ci ñoom feebaree, dañ ko war a taxaw, seeti ko, dalal xelam, waxtaan ak moom. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam noonu la doon doxalee. Xataa da daan sax ziyaare ay yéefar yoo xam ne bokkuñu ak ñoom diine. Yahudi, yonent Yàlla mos naa seeti benn xale yahud, ba xale ba ci la mujj tuubee, ci la mujj tuubee. Xadis nekk ci saxiixul Buxaari, yonent bi daal ñëw seet ko, daal di koy ne waxal laa ilaha illallah. Xale bi def nii gestu xool baay ji, baay ji am kersa lool ci Abul Qasim, mu ne ko ati Abul Qasim, toppal li Abul Qasim wax. Mu daal di wax laa ilaha illallah, yonent bi kontaan alayhi salaatu wasalaam. Kon dafa am mbir yoo xam ne ak jullit la, waaye rawa keneen ku dul jullit tamit mën nga ko cee boole, mooy lu mel ni seeti ku feebar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lépp lu am res, mooy lépp luy dund rek, fii sadaqa, sarax am na ci. Moo tax boo gisee xaj bu mar sax nga may ko ndox, loolu sarax la, loolu sarax la, ndax am na mi ngi dund, mi ngi dund. Kon lépp loo xam ne luy dund la rek, nit ki mën na ci amee tiyaaba. Kon doomu aadama bi tamit, même bu dul jullit, mën ngaa am ci moom loo xam ne sa diine may na la ko, ngeen jëflante ko ci jëflante boo xam ne bu rafet la, te sa diine du ko tere. Moo tax sañ nga seeti ko feebar koo xam ne yéefel sax, nga ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla may tan mu wér, ndax loolu moo ko jikkat, Yàlla may ko tan mu wér. Ndax bu wéree amaana mën nga koo daawa mu dugg ci lislaam.
Wa illa boo ko bàyyee noonu mu masalan ñaanaloo ko, te amaana sa ñaan mënoon nga koo ñaanal, Yàlla nangu sa ñaan mu wér, dugg ci diine gi, ñaanaloo ko mu faatu ci loolu, loolu musiba lay doon ci moom, ndax ku faatu ci kéefër safara nga jëm, dafa ngay sax, safara nga jëm, da ngay sax. Moo tax li gën a wér ci waxu boroom xam-xam yi, comme li Imaamu Nawawi wax, li Imaamu Nawawi rahimahullah wax, mooy yéeféer mën nga koo ñaanal. Moo tax bu tichoolee, te dinañ ci ñëw, moom yéeféer bi ne alhamdulillah, danga ko wax yahdikumullah wa yuslih baalakum, yal na la Yàlla jubal, gindi la, waaye yal na Yàlla defar say mbir. Kon iyaadatul marid dafa am ay tiyaaba yu baree baree bare. Moo tax yenn boroom xam-xam ku mel Ibnul Qayyim ak ñeneen, loolu tamit lu am la. Boroom xam-xamu tubaab bi xam nañ, ma médecine moderne bi xam na lu am la. Mooy nit bu feebaree, bu amee ku ko seet si koo xam ni moom dafa am ci moom cofeel lool, amaana feebaram mën na wàcc, mën na wàññeeku, mën na wàcc bu baax a baax, wàññeeku. Ndax lan? Ndax ki ko seet si moo tax. Feebar bi la muy tar tar tar, da ngay dégg ñu ne diw bi mu fi ñëwee sax keroog wax na. Kon loolu lu ama am solo la. Moo tax dañu al maru qalilun bi nafsihi wa kathirun bi ixwaanihi. Nit moom dong ku faible la, nit moom dong ku néew la, nit moom dong ku wéet la, waaye dafay am doole, dafay yëgee sécurité ak xel bu dal bu nekkee ci ay digg mbokki jullitam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Buñ nee nag iyaadatul marid, seeti ku feebar, kon ku feebarul taxul ñuy wax, foofu la gën a rawatee tamit. Seeti wante bi foofu la gën a rawatee, moo xam feebar na, moo xam feebarul, dee leen nemmeeku wante seen biir, di xoolante. Gëj naa la dégg, mbaa yaa ngi ci jàmm, gëj naa la gis, mbaa yaa ngi ci jàmm. Bu njëkkoon nit ñi dañ daan di xamante, di seeti wante. Parfois bu fekkee jafe na ba jafe, jàkk yi ñuy daje, waaw, lieu de fréquentation yi, jàkk yi ñuy daje ajjuma ba ajjuma, wala tàkkusaan, wala tisbaar, wala gee, wala yu mel noonu. Waaye léegi ñii dañuy dëkk fii, ñii dëkk fële, ñii dëkk fële, seeti wante bi mën na jafe, mais woote wante bi mën naa nekk ba léegi. Day dugg ba léegi ci iyaadatul maridi, seeti ki nga xam ne dafa feebar. Feebar nag ak nu mu mënti demee, bu ko xeeb. Waaw, bul xeeb tamit jëmmi seeti bi, bu ko tuutal, bu ko tuutal, ndax Yàlla mën na la cee bëggee ci bëgg bi nga xam ne bëgg nga sa mbokk, seeti bi nga xam ne yaa ngi koy seeti sa mbokk jullit, di ko nemmeeku bu baax a baax. Kon lii mooy ñaareelu tomb bi, mooy seeti sa mbokk bu feebar. Ñetteelu tomb bi, comme ni mu ñëwee ci xadis bi, mooy wattibaaul janaiz, mooy topp ab néew ba ñu rob ko. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis mu nekk ci Buxaari ak ci Muslim, moo ne man shahida al janazata xatta yusalla alayha falahu qiraatun, wa man shahidaha xatta tudfan falahu qiraataani. Qiila wa ma alqiraataani? Qaala mislu aljabalayni alazimayn. Ci beneen riwaaya mu ne mislu jabalul Uhud. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp koo xam ne da ngaa fekkee ab rob ku faatu, jullit buñ faatu, te fekkee ab robam ba ñu jullee ko, rob ko, mu ne yow am nga dee qiraat. Waaw, képp ku fekkee jullee bi ak fekkee rob bi, am nga ñaari qiraat, am nga ñaari qiraat. Saxaaba yi radiallahu anhum, ndax xër bi ñu xër ci wàllu jàng, ñu ne yonent bi lan mooy qiraataani, lan mooy qiraat? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mi ngi tolloog ñaari montagne yi mag, tiyaaba ji noonu lay toll. Kon loolu tiyaaba ju rëy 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 la, tiyaaba ju rëy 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 la. Kon ki faatu dañoo war a topp néewam, di tudd ci moom tamit lu rafet, di seede ci moom lu rafet, ndax buñ seedee ci moom tamit leneen dañ ko koy bindal. Bi ñuy yoree néew bi romb, ñu am ci jamono yonent bi am ñu wax ci moom lu rafet, yonent bi ne wajabat, mooy war na ci moom de, ci ngir seede ñi ko seedeel de, war na ci moom mu tàbbi aljanna, ndax seede rafet na lool. Keneen romb, nit ñi seede ci moom lu ñaaw, mu ne wajabat. Ñu ne ko luy wajabat? Mu ne kii de liñ ko seedeel nii de mooy yell na ci moom mu tabbi aljanna, ndax bu fekkee nii la daan dundee de, ku def lii moom safara nga jëm. Kon nit ñi nañuy seede wante ci lu rafet bu ñuy dund, waaye bu ñu faatoo it nañ seede wante ci lu rafet.
Loo xamul nga noppi ci, nga maandu ci, nga bañ cee dugal sa làmmiñ, nga bañ cee dugal sa làmmiñ. Loolu ama am solo la. Bokk na nag ci tegginu néew mooy ñu wéyal li nga xam ne moom mooy ay ndénkaane yoo xam ne ndénkaane na ko, te ndénkaane yi xottiwul daray shariatul islamiya. Fekkee dafa am alal maye ko, bu fekkee da koy maye ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi koy donn, bu mu ëpp un tiers bi, bu mu ëpp sulus bi. Bu faatoo nañ fay ay borom, bu amee ay bor, jëndal ko ci càngaay. Ki mu wax ni na ko sang, mu sang ko. Bu dul loolu, bu dee góor la, soxna la, na ko boroom këram sang. Bu dee boroom kër la, bu ko neexee soxna si na ko sang, wala koo xam ne moom santaane woon na ko sang, wala jullit boo xam ne ku ragal Yàlla la, ku maandu la, ku mën, mu daal di koy sang. Sangu ko, mu def ñetti ndox wala ñeent wala juróom ba keroog muy set, mu boole ci kaafuur, mu gëtt ko, ut coton, saañ bakken bi, yu mel noonu, pax yëpp ñu daal di koy fatt bu baax ndax mu bañ a am lu ci jaar. Sangu ko ak ñetti càngaay, bu amee bu weex moom moo li gën, ndax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam neen dee leen sol yére yu weex, waaye dee leen ko sangee seeni néew. Buñ koy yóbbu tamit ñu yenu jaag bi, bu fekkee armeel yi soriwul, mu siinoo dugal ko ci oto ñu daal di dem. Duñ sikar nag comme ni ñuy def nii di sikar wala naan nañ ko fi daawol, loolu ay bidaa la, saxul ci sunna, saxul ci sunna, nañ ko fi daawol. Balaa loolu sax bu fekkee dafa feebar ba nekk ci lalu sukuraata, muñ ko munee talqiin laa ilaha illallah ñu defal ko ko, wax laa ilaha illallah wala ñu wax laa ilaha illallah ngir mu wax ko, ngir wax bi yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu mën koo am. Man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxala aljanna, koo xam ne sa mujjantelu kàddu mooy laa ilaha illallah, aljanna ngay jëm. Loolu nag mooy fekkee yaa ngi ko doon dund, waaye bokkul ak ko am da nga daan def lu la neex ba noppi daal di faatu ne laa wax na laa ilaha illallah, fekk loolu du dëgg. Ko loolu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Buñ demee ci armeel tamit góor ñi ñoo ko yóbbu, jigéen ñi duñu dem, waaye jigéen mën nañoo bokk ci jullee bi, nekk ci sàppee ci ginnaaw. Ñeenti kàbbar mooy bi ci gën a néew, bi ci gën a bari mën na dem ba juróom-ñeenti kàbbar. Raka bu njëkk bi noonu lañ ko waxee ndax amul rukkoo, faatiha la. Ñaareel bi ñu julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Du julli bu waay mën de, comme ni ko gaay di waxee, salaatu bu waay mën, salaatu ala nabi lañ wax, loolu mooy islaam. Waxuñu julli bu la neex de wala julli bu waay mën, waaw julli bu waay mën, déedéet, salaatu ala nabi, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali bi, boobu nga def ci taaya boobu nga fay def. Mi ngi mel ni booy taaya, boo taaya tam du salaatu bu waay mën de, boo ko defee sa julli day yàqu. Salaatu bu waay mën du ci julli, du ci jullee néew, loolu feneen la. Tayib, ñetteelu kàbbar bi ñaanal ki faatu. Ñeenteel kàbbar bi ñu ñaanal, am na nag ay ñaan yoo xam ne ñëw na ci ñaan jullee néew, boo ko mënul nga defal nga ñaanal ko rek. Ñeenteelu kàbbar bi nga ñaanal waa ji ki faatu ak mboolem jullit ñi, ñu sëlmal, daal di koy jël, daal di koy yóbbu. Bu ñu yeggee tamit ñu moytu armeel yi, di jog ci kaw armeel yi wala di fa tilimal wala daf yenn gas. Buñ paree ñu defar ko laxd, utal ko benn porox ndol buñ koy taf, daal di koy suul, ñaanal ko, ñaanal ko. Waaye duñ fa jóge joxe tamit ay dog, saxul ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Daal di ñibbisi. Amul saraxu benn fan ak ñetti fan ak juróom-ñaari fan, 40 guddi wala bis bi la faatoon mu dellu, yooyu bidaa la. Lii moom mooy li sax ci sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag lépp bu fekkoonte ni yiw la rek moom dana ko def, waaye li mu ñàkk doon yiw moo tax defu ko alayhi salaatu wassalaam. Te lépp loo def ci lu mel noonu dafa mel na nga koy corriger moom, ne ah lii kat mënoon na koo def nag, lu tax defu ko, wala yow yaa ko ëpp yërmande, wala yaa ko gën a baax, wala wala wala. Kon ñetteel bi mooy wattibaaul janaiz, mooy topp néew ba keroog yóbbu ko ci këram bu mujj. Alhamdulillah, ñeenteelu àq bi ci diggante ay jullit mooy wa ijabatu daawati, wuyu ak woote.
Wuyu ak woote bi nag dafa yaatu, mais yenn boroom xam-xam dañ koy tënk. Lépp loo xam ni sa mbokk jullit woowee na la ko rek, war na ci yow nga dem wuyu ji ko. Ba nga dëkk ak moom këram di lakk, mën na laa soxla soxla soo xam ne su jàmp la, waxtaan nga ubbi xelam, wala nga dimbali ko ci njabootam. Amaana boo ñëwee soxna si mooy déconné, boo ñëwee ba waxtaan ak moom macha allah mu rus la, wala borom kër gi mooy déconné, boo ñëwee waxtaan ak moom xaritam nga mu rus la ci, wala ay am di jàmm ngeen, wala kóllëre ngeen, wala am na daal lu leen lié ba nga xam ni boo ñëwee wax ci moom alhamdulillah, da ngaa war a dem wuyu ji. Waaye na boroom xam-xam yi ñu ngi ko tënk ci li ñu tuddee ijaabatu daawa, ci li ñu tuddee walimatul urush, mooy céet. Daa am nga islam dafa am ay cérémonie yoom daf ko reconnaître, am yoo xam ne daf ko bàyyi doomu aadama yi. Mel ni Ibnul Qayyim al Jawzi rahimahullah ci Tuhfatul Mawlud bi ahkaamil mawlud indi na fa juróom-ñeenti mbir yoo xam ni yëpp wala yu ci ëpp mën nga ne aada la. Fekk defoo ci loo xam ne lu wuteeg islam la rek, islam bàyyi na la ko ak yow. Benn bi wala ñaar bi islam tudd na ko wala wax na ko, lu mel ni céet. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Abdurahman ibn Awf, mu ne ko awlim walaw bi shaatin, na nga céetal même bu fekkente ni gàtt benn gàtt ngay raw. Ko loolu islam tudd na ko, céet lu màgg la ci lislaam, am feet la, cérémonie la boo xam ne islam moo ko tudd, reconnaître na ko. Boo amee nga def ko, loolu sunna la, loolu sunna la. Bu la sa mbokk jullit nag woowee te amoo benn ngant pour dem fa, da nga fa war a dem. Moo tax boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii ñu indi ci ay charte ngir li ñu tuddee ijaabatu daawa. Bokk na ci charte yi buñ la wooyee da nga war a wuy ji, mooy fekk amoo benn ngant, fekk amoo benn ngant. Ngant yi nag mën naa bari, mën na fekk yow Dakar nga nekk masalan, moom muy céetal France, te yow paasu Dakar ak Thiès sax amoo ko, waaye nooy demee fii ba France? Xam nga loolu ngant la. Benn. Ñaareel bi, wala boo demee da ngay bàyyi sa njaboot tumuranke, ndax fi nga dëkkee kat dafa wéet, ay sanc yu bees la. Boo demee kat da ngay bàyyi sa njaboot tumuranke te mën ngaa guddee àll wala mën nga faa fanaan. Céet bi Thiès la am, wala Ziguinchor la am, wala Kolda la am, wala gën naa yaatu noonu, nga daal di bëgg dem foofu bàyyi sa njaboot ñu tumuranke. Loolu islam du la ko digal. Doo dem ngir benn cérémonie di neenal tamit sa ginnaaw. Ñaar, ñetteel bi, lem benn lenn loo xam ni islam la koy tere ca bis ba du fa am. Foofu am nay boroom xam-xam ñu ne bu boobaa am nga droit dem ngir ñaari mbir. Benn bi ngir wuy ji woote bi, waaye ñaareel mbir dem wax ak boroom xew bi ngir loolu muy def foofu mu bàyyi ko. Bu fekkee ay musique lay indi, wala jaxasoo góor ak jigéen, wala yoo xam ne yeneen yu gën a garaaw yooyu la sax ci yoo xam ne islam da koy tere, boobaa islam dana naa la bul dem, bul dem. Kon yu mel nii yu mat a bàyyi xel tamit ci liñ tuddee ijaabatu daawa, wuyu ji aji woote. Mais boo amul benn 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 ngant, da nga war a daal di assister wuyu ji li nga xam ne moom mooy woote sa mbokk jullit bi nga xam ne moom la la woo ci bisam boobu, ci bisam bi moom mooy ijaabatu daawati. Juróomeel bi te moom mooy bi ci mujj mooy tashmitul aatish, mooy ndokkeel aji tisli wala ki tissooli. Bu tissooli ne siyo ne alhamdulillah, donc koy wax yarhamukallah, yal na la Yàlla yërëm. Loolu tamit droit la ci moom. Waaye kañ nga koy wax yarhamukallah? Mooy moom ci boppam bu tisloo bi alhamdulillah. Ku tissooli da xool alhamdulillah, boo ko xamul xamal ko ko ne ko ah, ku tissooli day da nga war a sant sa borom subhanahu wa taala, daal di wax alhamdulillah. Mu wax ko nga daal di wax yarhamukallah. Waaye fekkee wóor na la ni xam na ko wala sa xel génn na ci waxu ko, yow doo ko wax yarhamukallah, ndax yarhamukallah pour mu am ko, pour mu am yeyoo bi mu yeyoo ñu wax ko ko, moom it dafay wax alhamdulillah.
Dafay alhamdulillah. Waaye ñu moytu ci tamit lépp loo xam ne mbiru ceddo la. Moo tax boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii dañuy wax ni tissooli ci boppam dafa bari ay yiw yi ci nekk. Nee nañ mooy tremblement, comme niñ koy tuddee tremblement de terre, mooy tremblement de terre bu nga xam ni doomu aadama daf koy def, dafay ubbi waat ay solilam. Ndax bu tissooliwul mën na am loo mën na ko jural feebar, mën na cee faatu, mën na cee def leneen ak leneen. Mais bu tissoolee mooy ubbiwaat yoon yëpp mu daal di kii. Moo tax ñu ne dafay wax alhamdulillah ci xéewal boobu nga xam ne Yàlla da ko koo defal. Am na boroom xam-xam tamit ñu wax ni bokk na ci tissooli ci jamonoy ceddo ja daa am nañ ko fasee woon, benn façon fas-fas buñ ci façon. Islam bi mu ñëwee dàq fas-fas boobu, gëm-gëm boobu, nit ki bu tissooli dafa war a wax alhamdulillah, sant ci Yàlla. Ñu ne ko yaxfirullahu lana walakum, yal nañ Yàlla jéggal jéggal leen. Wala nga ne ko yahdikumullah, yarhamukallah, wala war a wax yarhamukallah, waxe yarhamukallah nga ne ko yaxfirullahu lana walakum, yal nañ Yàlla jéggal jéggal leen. Wala nga ne ko yahdikumullahu wa yuslih baalakum. Kon nit ki bu ticcoolee ba wax alhamdulillah nga ne ko yarhamukallah. Foofu tamit ku ko mën a wax, ku ko dégg rek na ko wax. Du ne kenn rek moo ko wax dégg naa ko naa yem ci moom ci loolu, waaye képp ku ko dégg rek mën nga koo wax. Moom it mu daal di lay ñaanal, yow it nga ñaanalaat ko. Kon mbokk yi ci groupe bi nga xam ne moom mooy Al Hidaya 1 ak 2, fii la ñuy yem, ñu gàttal fi jotaay bi ndax am nañ à peu près 45 minutes, ndax ñu ngi commencé woon 15 heures, 15h15 ba 16 heures pile yem fii. Bu amee ay rot yu ay laaj yoo xam ni rot na ci wàllu thème bi, ñu daal di koy jubloo leeral ko incha allah. Lu rëcc ci lu manqué ci ñun la ci seytaane, lu jub ci borom bi la subhanahu wa taala. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.